Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bokki fédération bu Espagne. Ginnaaw bi nga xamee ne xëy si nañ ci ndigalul sëñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye ci njiital jëwrin Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moo jiite fédération bi, ñu àndoon nag kilifa yi Espagne yëpp. Sëriñ bi boole woon ñu ak Serigne Jili Ñang moom Serigne Mouhamadou Mamoun Ñang, mu ñëwoon nag tey jii ngir tax xeer wi nga xam ne moo jiitu ci chantier bi nga xam ne moom la ñu war a defar ci 2022 bi, muy miir yi ñu war a miire te ñu wanoon leen ko, muy clôture miir bii nii ak bâtiment kër sëñ Massamba bi ak toilette yi publique yi ak yeneen liggéey yi nga xam ne war nañ fay def. Kon ñu àndoon ak chef de chantier bi nga xam ne moo war a yor liggéey bi, muy Serigne Mbacke Ndoye, moo taxaw noonu ci wetu Baye Malle. Kon Sëriñ Abdou Khadir Jili Ñang, Sëriñ Mouhamadou Mamoun Ñang. Sëñ Adi Touré, sëñ Bassirou Guèye Catalunya, sëñ Cheikh Mbow, sëñ Abdou Cissé Samb, Baye Serigne Touré, sëñ Fallou Kane bu Touba Madrid, sëñ Malle Ndiaye, sëñ Jili Madrid.